Mu am benn safara boo xam ne bii naam tàkk bi di jëm kaw day xonq rek. Boobu it day tax nit ki boobu nga xam ne bi day xonq rek te du am flamme, du am ferñeent, safara su xonq la rek di leer. Yenn saa yi mu gëmma tuuti, yenn saa yi mu leer tuuti. Day tax nit ki saa su ne su waree di duggee ci yaramam da koy tëral tuuti, bàyyi ko tuuti, tëral ko tuuti, bàyyi ko tuuti. Mooy safara soo xam ne si boo koy seet du tàkk jëm kaw waaye du fay, day leer rek ci biir këriñ gi. Waaye safara saa ngi tàkk nag, moo xam ci matt la, moo xam ci beneen fànn. Loolu moom wéradi bu nekk ci yaram la boo xam ne tey mu tane, ëllëg mu yëngatuwaat tuuti. Mu wuute lool ba tey it ak saxaar soo xam ne si day saxaar rek, amul tàkk-tàkk. Mu jar a bàyyi xel lool, ñu dute ñu di ko wax saxaar soo xam ne si amul tàkk-tàkk, amul dara, day saxaar jëm kaw rek. Saxaaru guddi baaxul. Su ko nit ki di gis day tegtale wéradi yaram ci moom. Allahu alam bu ñëw ba teew wala buy waaj ñëw te ak seegul, mooy saxaaru kese, amul tàkk-tàkk, amul dara. Loolu day tegtale maradun fil jismi sawa an xadara aw lam yaxdur baadu, moo xam bu teew la wala bu teewagul wala bu ñëw te ak seegul. Ndax gént dafay ñëw ci ñetti pàcc: al maadi wal xaadir wal mustaqbal. Li teew nga koy dund te jeexagul, li ñëw te ak seegul, ak li nga paase muy dellusiwaat ci sa dund. Benn bu ci nekk yàlla ci mbaaxam mën na la ci won lu lay lor, won la ci lu lay jëriñ. Mu baax lool nag ñi xam yi loraange ak yiy jëriñe. Moo tax ñu naan gént dafa am solo ci dunduk doomu aadama, nit ki war ko xam. Ndax bari aana lu la safaan di dikkal ci lu lay lor, nga xam fooy teg sa tànk ëllëg, xamit lan nga war a def ci sarax ak wàllu ñaan. Waaye nag iza jaa al amru faj'atan fihi taabun wa fihi mashaqa wa fihi diq shadid. Su mbir ma ñëwee ba bett la nag te gisoo ko fenn, tartar bu metti lay doon, jafe-jafe bu xat lay doon, bu naqare lijjanti. Ñi boole ci nag di bàyyi xelit te yàlla moo ñu ne su ngeen nekkee ci fitna ñaan leen ma, su ngeen nekkee ci jàmm ñaan leen ma. Kon du'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Fii la ñuy yem ak yéen incha allah ba beneen jamono ñu indi leen yeneen yi ci topp. Di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yaa Oustaz, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Incha allah àjjuma beneen baat mu dal ñu ko càmbaral ak wàllu gën a xameek sunu gént. Gént yëpp nag Aziz, xam naa dinañ ci dikkaat yeneen i jamono. Gént xaalis ci gën a bon, da ngay gis ay paquet yi paquet yeewu rek muy loolu. Ñu daal di jeexale mbokk yi xutba bis bi bëccëg gu tedd gi tey. Imam Oumar Diène bu Grande Mosquée Ndakaaru la ñu ci àndal. Ñu ngi ci waajalu koor gi, waaye législative yi li ci war képp ku ne ci ñun, naka noonu it wàllu xutba beeg nu ñu amee yéen séddale ko sax yeneen imam yi Sénégal. Imam Oumar Diène ak Assou Mbène Thioub.
Alhamdulillahi xaqa xamdihi, la ilaha illa huwa, la ilaha illa allah, muhammadan rasulullah alayhi salaam. Suñu temu ajjuma bi nga xam ne ñun association des imams moom la ñuy jox imam yëpp ci Sénégal, mu ngi topp ba mbeeg fi nga xam ne fi la jamono toll. Mu nekk ñu jëm dëgmal ñaari mbir, muy mbiru wote yi ñu jëm di élection législative yi, jëmit ci li nga xam ne moo jëm ci affaire koor gi ñuy waajal. Ndax tey ci ajjuma ji mooy nekk benn fan ci weeru olof bi, kon ñu jàpp ne koor gi benn weer moo ci des, mooy weeru baraxlu bi. Li nga xam ne moo jëkk nag ci temu ajjuma bi nga xam ne moom la ñu nekk ni tey, mu ngi wax ci affaire élection yi. Élection yi Sénégal, yàlla def na woote woon nañu bu yàggul, jàng nañ ko, xam nañu nu ñuy voté, def nañ ci kéemtalaay kattan pour élection yi jaar ci yoon, tegu ci yoon, ñëpp gis ci seen bopp. Mu nekk loo xam ne nag devoiru citoyen la, devoiru autorité la, devoiru candidat la, devoiru journaliste yi. Kenn ku nekk am na pàcc boo xam ne yaa ci war a wax, yaa ci war a def. Def ko ak xel, def ko ak sago, def ko ak dal, def ko ak teylu. Mu nekk loo xam ne yàlla suñu borom li mu ci rëbb xëj na mooy affaire fitna. Fitna baaxul ci réew, baaxul ci dëkk, baaxul ci gox, baaxul ci àddina bi yëpp. Jàmm moo gën lépp. Yàlla ngi suñu borom ñuy jàngal ne fitnaa ngi nelaw, bu ko kenn yee, dañ ko bàyyi fu mu tëdd.
Ndax boo ko yeewee di nga xam fi muy doore, waaye doo xam fu muy mujjee. Kon ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy autorités yi, ñu fexe ba nga xam ne woote bi ñu jëm dina tegu ci yoon, dina dox ci yoon, dina nekk ci yoon. Ñu wax tamit citoyen ñoom tamit nañu dem def seen devoir rek te em ci seen devoir. Bu ñu outrepassé, maanaam bu ñu jéggi li nga xam ne moom lañ leen ca sant, moom lañ leen ci wax. Di wax ak candidat yi tamit nañ ci ànd ak teggin ak wax, moytu ci tëkkunte, moytu ci artu, moytu ci saaga. Te jàmm rek war a am ba nga xam ne loolu dina nekk ca la mu war a nekk. Di ci wax tamit responsable yi nga xam ne ñoom ñu yore affaire woote bi, ñu yore affaire sécurité bi, ñu yore affaire doxal oote bi, ñoom it ñu teg ko ci yoon ba nga xam ne bés bu résultat yi génne, kenn ku nekk dina gis boppam ci biir résultat yooyu. Loolu nag di wax tamit ak journaliste yi, ñoom tamit di joxe xibaar, ñuy joxe xibaar bi na mu toll, na mu war a mel, war da wax ji ànd ak teggin ak sago ak yoon, ba nga xam ne li ngay wax nit ki dina ko dégg ci anam yi mu ko war a déggee, te mu bañ a nekk kaddu yoo xam ne dafay yóbbu mbir mi foo xam ne dafay jéggi dayo ba nga xam ne nit ki dootu ci mën a wax, wala dafay nekk foo xam ne kon ñoom tamit kenn ku nekk am nga ci responsabilité boo ci war a doxal na nga ko war a doxalee, te loolu rek mooy andi jàmm ci réew mi, mooy andi jàmm ci Sénégal. Weeru koor bi, ni ñu ko waxee ci ajuma tey jii, mooy benn fan ci weeru olof bi, maanaam ñu ngi dugg ci weeru baraxlu, kon koor gi benn weer moo ci des. Kon nag ñi sant Jonn ak ñi sant Jéey nañu waajal seen bopp ci weer bi. Ñi ci amee woon bor te nga xam ne diggante daaw ak ren lu met 11 weer dox nañ ci, nañu fexe fay seen bor yooyu balaa weer bii di door. Ñu ngi nag ci diir bi nga xam ne ci lañ ko war a defee. Weeru ngëneel la, weer boo xam ne la Yàlla suñu bopp moo ko soppal boppam te moo koy sàmmal boppam, moo ci dig nit ñi ay teraanga. Ñu ñu jiitu woon daanañu woor ba ñun ñu ñëw di suñu diine bu mu ñëwee tamit fekk na fi koor gi, loolu daf ko yokk. Kon nag ngëneel yi nga xam ne Yàlla suñu borom moo ñu ko dig ci biir weeru koor, ñun julliti war nañ ci fagaru lu ñu mun pour am ngëneel yooyu fii ak fa ñu jëm, ndax Yàlla moo koy fayal boppam. Kon nag ngëneel yooyu nga xam ne day defar sa yaram, day defar sa xel, day defar sa dund, daf lay faj, nga xam ñàkk ni mu mel, nga xam tumuranke ni mu mel, def ko nag ànd ak mbégte ak ngëm ci Yàlla dina la fay ca weeru koor bi nga xam ne Yàlla suñu borom dogal na ko ci jullit yi. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, oor ko ci jàmm ba mu jeex ak jàmm, ba nga xam ne képp koo xam ne yéene woon nga ci am it feebar, Yàlla defal la ci tuyaaba ak wér ak jàmm ak salaam. Yàlla ñu sant ñu leen di fàttali, nit dafa gaaw a fàtte, te nit dafa am bakkan, te bakkan yenn saa yi daf lay yóbbu ba nga xam ne fa mu la jëmee du la neex, du neexit suñu borom, ndax suñu borom dañu nekk ci diine boo xam ne ñaari boor la, lu mu ñu sante ak lu mu ñu tere. Ñaar yooyu rek a nekk ci lislaam, li mu la sante ak li mu la tere. Li mu la sant nekk ca, lu mu la tere bàkko. Yàlla suñu borom defal la ci ngëneel, defal la ci tuyaaba, defal la ci barke. Lu mu la tere daw ko, ndax daf ko rëbb, musiba ca nekk, te fu musiba nekk jàmm amatu fa. Kon nag Yàlla ñu Yàlla def ay jullit ak xan, Yàlla def ñu ñu nekk ay jaamam yu ko gëm te wóolu ko it ci li mu ñu sant ñu def ko, ndax pay moo ko yore, moo ñu koy fay ëllëg. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Di leen dénk ñu ànd ak seen sago, ànd ak seen xel, te jéem a nekk ay nit ñu baax. Nit ñu baax mooy ki nga xam ne dafa am lu muy jomb, am lu mu sañ, xam luñ ko tere, xam luñ ko terewul, xam lu mu war a xool, xam lu mu warul xool, xam lu mu war a dox ak lu mu warul dox. Kon julliti ñi nga xam ne ñooy julli see ajjuma ci jàkk yeeg jumaa yi yëpp nag la ñu wax, ñu ngi leen di sant ñu nekk ca loolu te fexe nekk li ñuy wax ak jullit akkan. Jullit akkan du tooñ, du fen, du war, du saaga, du wax lu bon, du wax lu ñaaw, du xool lu bon, du xool lu ñaaw, du ko dox, du ko jéem. Kon Yàlla ñu Yàlla def ay jullit akkan te defar suñuy jikko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Imam Oumar Diène, ñu koy gërëm mbokk yi ci tegtal yu am solo yooyu, waaye disponibilité gi fu ko groupe Futurs Médias soxlaa jógloo mu jóg, ñu koy gërëm bu baax imam. Kon yegg si nañu mbokk yi ci njeextalu Yeewu Leen, am ci mbégte loolu nag, ndax daanaka moom conseil yooyu daf ñu gën a requinqué, gën ñoo jox doole. Junj na koor gi Mado, ñu ngi ci waajal gi, ab njaween nga xam naa, waaye ndax yaa ngi ci waajal gi?
Waaye di ko waajal bu baax rek, dama mel ni ngéyee ni rek comme ce genre yi, mais comme moom di tàggu téléspectateurs yi te di leen di jox daje d'ici lundi incha allah bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Mado. Adjudant Mbaye Sadi Diop, ñu ngi lay gërëm ci ñëw gi, waaye xam naa pàcc bi lay gën a intéressé ci waxtaanu imam bu weesoo koor gi, wàllu violence législative yi lam ci digle yéen ministère intérieur. Xam naa it noonu ngeen bu ngeen sañoon daal grenade yi ngeen bañ ko utiliser yëpp.
Waaw, li muy digle moom la ministre de l'intérieur wax ba mu ñëwee rek, nee na li muy jëkk def moom mooy ni dañuy fexe ba nga xam ni lépp lu jëm ci mbirum élection yi, képp ku ko séq rek La nga ca war a xam, nga xam ka ca waxtu wa nga ko war a xam. Donc day nekk transparence. Nee na bu loolu amee, mën nañu fexe ba nga xam ni benn xeex wala dara li nga xam ni dina indi fitna du fi mën a jóg.
Jërëjëf Mbaye Sadi. Abdou Aziz, kon ñu tàggoog mbokk yi rek.
Waaw, ñu tàggoog mbokk yi. Alaaji Assane, xam nga man dama ragal koor, moo tax bi mu koy wax sax dama naroon a wax ci plateau bi, waaye li mu wax rek ci bakkan moom laay tëjee, jox la kàddu gi. Olof yi nee nañu boo defee sa bakkan ilimaan mu tàbbal la ci jàkk joo bëggul woon a jullee.
Topp sa bakkan googee waral ñu ci mel ni Vieux Diouf ak yenn jeune caméraman yi ma seen ni ñoom saa su ne ak almadi gi, xam nga nag day xumb lool fii ca Dagan guddi yi. Du ñàkk bis TFM taxawal émission bu mu dubbee tëddi leen ni mu defee yeewu leen dès 20 heures. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, mu nekkoon yeewu leen, di leen ñaanal bëccëgu jàmm, rafetlu kóllëre gi, kóolute gi ak Groupe Futurs Médias.